Asalaamaaleykum mbokk yi, tey talaata 3 fan ci Zul Xaqda, muy weeru digg tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru mai ci atum 2023. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kuy giñ bu mu giñ ci ku dul Yàlla. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana xaalifan fala yaxlif illa billah. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 heures 25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13 heures 31, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 1. Tàkkusaan 16 heures 31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Timis 19 heures 30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Gee 20 heures 41, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 heures 40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19 heures 26, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.